Salaamaaleykum Tupax. Xaw ma Tupax laay wax, xaw ma lan laay wax, mais nag d'abord Tupax, nga présenté wu. Tupax, yow dañ la ñëwoon seet sa tey pour suñu émission bi nga xam ne moom la ñuy wax parcours du champion, te nga bokk ci champion yi nga xam ne ñoo football fii ci Wakaam. Ñu bëggoon d'abord nga présenté wu ba pare nga wax ñu yow yaay kan, sa tur dëgg, nan nga tudd.
Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. Man la Mamadou Kane di Tupax.
Mamadou Kane di Tupax.
Oui, maa ngi woon Kane Tupax.
Fan nga juddee Tupax? Wakaam nga juddoo wala feneen nga juddoo?
Man Ngor laa juddoo. Wante Wakaam laa yoroo.
Wakaam nga.
Bi ma amee 3 ans la ñëw Wakaam.
D'accord, incha Allah.
Waaw.
D'accord, mais Tupax, ah man de tur bi laay jëkk a laaj. Tupax, lan mooy Tupax? Tupax boobu fan la jógee?
Nag Tupax boobu moom doy na waar. Temps booy naa foog nii ba si yàgg gars yi wax beneen tur rek. Waxal diw yaay Tupax wala yaay di, moo tax tur bi nekk Tupax, siiw daal.
Donc yow sax xamuloo au fait Tupax bi signification bi.
Ba léegi xaw ma lu mu demee quoi.
Macha Allah, macha Allah, d'accord.
Waaw Tupax, maa ngi lay nuyu bu baax. Man la coach Alassane Diagne Alou. Waaw, di la ziar bu baax, di la baal wax, di la laaj encore sa parcours bi nga commencé ba fi ñu toll, nan la demee daal, fan nga commencé ak fan nga jeexale foofu?
Alou, maa ngi commencé jàkkaarloo 79, cadet 79, jeexal 81 cadet.
En 79 nga commencé cadet.
Cadet waaw, jeexal 81. Après mu jeexalee année bi stop 82, mu ñëw Gisoor. Man Alou.
Football nga Gisor.
Waaw, foog naa Gisoor.
Foofu moo doon sa première équipe.
Première équipe senior.
Ok.
Après.
Sa yan joueur nga nekkaloon foofu nga ne Alassane Diagne Alou mi?
Alassane Alou.
Waaw.
Assane Ndaw, Kesso, Amar Diagne, Godo France, Souley Thioune.
Macha Allah.
Ak Nenkens ak ñeneen quoi, ñeneen ñeneen.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Après, bi ma jógee 83, 82, ñëw jàkkaarloo 83.
Ngeen ñëw jàkkaarloo 83, ma ñëw foofu.
Voilà Tupax, man la Alassane Diagne Alou, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di la laaj sa parcours bi nga commencé, bi ngay débuté ak bi nga xam ne fa nga toll encore. Loolu laa bëggoon a xam exactement fan nga jaaree encore si sa football.
79 laa commencé cadet jàkkaarloo. Après jeexal 81. Léegi bi ma jeexal 81, maa ngi dem Gisoor 82. Fekk fa ñoom Alou, ñoom Assane Ndaw, ñoom Kesso, Souley Thioune, Gold de France.
Ndeysaan. La grande équipe de Guissor.
Amar Diagne, milieu terrain. Kesso. Ak ñeneen ñeneen daal.
Ok.
Waaw.
Ok, mais yow lu tax préféré loo commencé fii Taglu te yow fi nga nekkoon, wala da nga xamoon waa Taglu yi, waa Guissor yi?
Sama mbokk, samay frère, sama mbokk yi, sama mag ñi, dañ ma wax bul fa jàkkaarloo. Xale nga. Yaa ngi soog commencé.
Waaw.
Demal Gisoor, ñu bëgg na la, demal Gisoor.
Waaw, dirigeant yu muus lañ nag, parce que temps yooyu xam dañu ragaloon nga bañ a am place.
Voilà, loolu la quoi, te ñu ëpp expérience.
Oui.
Année maa gën a xale quoi, ñoom la ñuy jël.
Macha
Léegi ma dem Gisoor toj année boobu. Après année bi stop 83 mu ñëw jàkkaarloo.
Macha Allah, parcours bu rafet quoi, macha Allah. Après bi nga jógee Guissor, bi nga demee Guissor, temps yooyu fan ngeen daan entraîner? Terrain wala ngeen daan entraîner wala camp ba wala fan? Waaw.
Gisoor ñu fa entraîné fële ENEA.
ENEA.
ENEA, dama jógee Ngor, daw ba ENEA.
Da nga daan jógee Ngor dem ba ENEA.
ENEA. Jóge ENEA dawaat ba Ngor.
Macha
Jox ma paas. Paas bi dugg sama poche. Daw aller retour. Loolu tax Yàlla may ma li ma may nii daal.
Kon benn année nga def Guissor.
Gisoor waaw, benn année waaw, muy 82.
Oui.
Après 83 mu ñëw jàkkaarloo.
D'accord. Mais année boobu jëlu leen fa coupe.
Non.
Est-ce que mën nga ma fàttali seen entraîneur temps yooyu, wala collège d'entraîneur la woon, wala bu fekkee ne fàtte nga ko, Alassane Diagne may ñu si kii.
Entraîneur bi xam naa ko fàtte de.
Waaw.
Ok, jamono boobu Moussa Thioune moo doon suñu entraîneur. Un gars boo xam ne INSEP la génnoon. Magu ñëw Djibril Sarr la, en face Sénélec.
Cuuneen yi dëkk foofu. Grand bi foofu la dëkkoon, mais dafa teel a gaañu, en 1983 la gaañu. Mais moo nekkoon suñu entraîneur, maak Tupac ak ñoom Keso. Initiateur la defoon parce que am diplôme yi quoi. Mayacine Mar ak ñoom ñaar ay promotionnaire la.
Macha Allah.
Soo xoolee Mayacine joué na Gisor. Am na fa licence. Maak moom ak Tupac.
Macha Allah.
Voilà, boobu temps Moussa Thioune moo newoon relais bi.
Macha Allah, merci beaucoup les gars. Waaw, bi nga jógee Gisor, fan nga jëm?
Mu ñëw jàkkaarloo à 83. Mu ñëw jàkkaarloo, fekk fii ay ñoom Pygmée, Talla Thiam, kii Sediane Fall, Alessandra Diop, Pal Cissé.
Macha Allah.
Ak ñeneen ñeneen ak kii Alabada Faye. Ñooñu ñëpp fekk naa leen fi daal.
Mais am na ñu ma remarqué woon si jàkkaarloo, ku mel ni Abdou Mbaye. Abdou Mbaye, defe naa moom nga tuddee sa doom.
Voilà, non, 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 Abdou Mbaye bu Yoff la tudd sama doom.
Ah d'accord, ah Abdou Mbaye joueur bi nekkoon US Ouakam.
Waaw, mu la tudd sama doom quoi. Mu la tudd sama taaw. Léegi Abdou Mbaye football nañ ah Amadia.
Ahmed Dia.
Waaw. Amadia am na sur le match, xam nga kan la woon, match centre mu marqué. Demi finale départemental. 83 boobu.
Ok, ak ñoom Maafe.
Waaw, noonu ba sama ma
Maafe boobu, ah Maafe joué wul. C'est Sidia.
Sidia Mbeng mu si woon.
Sidia Mbeng.
Waaw, ñoom bu ndaw. Amadia bu ndaw. Sidia Mbeng. Lokot.
Macha Allah.
Alassane Diop.
Macha Allah.
Sediane Fall, Bal Cissé.
Ah ndeysaan, tur yooyu moom ndeye mu ngi may fàttali lu bari, mais ñu continuer. Mais nag coach kii Toupa, dinaa la tooñ parce que man, pour man, yow doonu la woon meilleur latéral fii si Ouakam, wala yow da nga bëgg a wax, da nga gëm nga ne yaa doon meilleur latéral fii?
Ah, pour man de amul latéral bu ma siwee. Pour man. Non, non, te après ko fi mu nekkoon si man. Amul si latéral yi quoi.
Mais yow da nga daan jógee, man daanaa la gis, yow da nga boobu Ngor nga daan jógee, da nga am na yenn yoo xam ne tamit boobu yàggul, da nga daan dem ba Yoof, je ne sais pas, di daw di ñëw, noonu nga daan entraîner.
Voilà, man ma daa jóge Ngor daw ba NEA. Jóge NEA diwaat ba Ngor, te am na at boo xam ne méridien la woon quoi. Ma daw ba Tilène. Ñoo jaraaf ñu entraîné. Ma jóge fa dawaat encore ba Ngor, ba gars yi wax gaa ñu yóbbaale ma ko noonu, du ma dem, bàyyi ma daw.
Macha Allah, macha Allah. Waa Tupac, man gis naa boo leen daan mës a dugg ci terrain si jàkkaarloo, Njaay Jaañ, Njaay Jaañ dindi boobu, xaw ma seen tëgg boobu ngeen daan dóor Njaay Jaay jindee. Waaw, loolu loo ma ci mën a wax, loolu ay xoola woon wala lan la?
Du xon Njaay jinne boobu du xon. Da lay motiver.
Nga ne lan?
Da lay motiver quoi. Pour lan ñi ngi nekk si kaw di ko dëgg di kaway. Yow soo nekkee góor sa yam day daw.
Ndeysaan.
Loolu moo tax ñu def lu ñu mën pour ñu bañ ñu gagné.
Ah, kon foofu la jàkkaarloo doon jaar gars yi quoi. Jaajaa jinde boobu.
Jinde boobu su amee rek gars yi am nañu laaj. Waaw, il faut ñu dugal bii bi wala ñu def leneen daal.
Mais nee nañ jàkkaarloo temps yooyu mën na xon, mais loolu xon la woon tamit wala entraînement bu bari?
Non, xon am na.
Waaw.
Wante yëpp la si terrain bi la, jom bi si terrain bi la quoi. Joueur daa am jom.
Entraînement yi ngeen doon entraîné.
Ah, il faut nga entraîner sérieusement, teel a récupérer, nga am jom si terrain bi. Te en plus supporter bu jógee këram di seetaan, daa bëgg a bég.
Macha Allah.
Man loolu laa gis si kaw man. Xam ne
Moo tax boo leen demee 30 minutes équipe dootu leen dégg.
Voilà, moo tax man saa mu jógee terrain rek wax ma kenn naa jéem a def tout pour ñu gagner.
Waaw, mais Tupac, yow monté yi nga daan monté yow, parce que yow daa woo toog sa poste latéral, informé wu ci milieu terrain bi, génn dem ñëw, te da nga ko daan enchaîner. Loolu coach moo la ko doon wax wala yaa daan jël sa initiative? Ndeysaan, yaa beneen grand bu ñuy wax Pygmée, ah waaw, latéral gauche.
Man instant yooyu maa na entraîné sama bopp loolu. Maa na compté ma 10 mètres, 10 mètres, 10 10 ba mu mat 40 mètres. Ma daw si xeer bi ñëwaat, dawaat si xeer bi ñëwaat, daw si xeer bi ñëwaat. Mu 80 mètres si terrain bi.
Macha Allah.
Ma dem ba tàmmaka sama dem tàmmaka. Amul une heure, amul 2 heures, amul 3 heures. Heure bu ma laaj rek moom la koy def. Moo tax si terrain ma dem dem ñëwaat.
Macha Allah.
Waaw, te Wakaam dem ñëwaat ñi fa andi si laa.
Wallaahi.
Waaw, te ma si meilleur.
Macha Allah, macha
Waaw, ku ko dégg tamit xam.
Waaw.
Ma si meilleur.
Macha Allah, macha Allah.
Voilà Tupac, maa ngi lay laaj rek ne la est-ce que yow amoon nga ailier bu la sonal fii à Ouakam wala dans le championnat?
À Ouakam, non, amul ailier bu ma sonal ba ma sonal carrément, déedéet. Te entre première division, amoon na fa Jaxabi.
Am na saa am na solo na ma trop sax. Peut-être ah Moussa Badiane. Tamit su daje dafa laa neex quoi si élément moom. Dafa mu dëpp ma depuis ma bañ. Waaw.
Macha Allah.
Même su ma des fois mu gis sax mu ne sama latéral bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp dama ko doon travailler si ailier yi quoi. Te Moussa kii te jaxa bi moom. Benn ma soo xam ne Nekkoon, mu nekk Méridien.
Jaxa bi fu mu nekkoon? GIA la nekkoon. Waa Jaxa, waaw, Jaxa.
Mu nekk Méridien boobu alors année boobu solo na ma quoi. Voilà.
Wax nga dëgg, mais yow Moussa Wade, yow tese ngeen ci terrain wala Moussa Wade? Defe naa maa ngi koy tooñ keroog, nee naa ko dinaa la indi benn latéral bu la sonaloon. Est-ce que yow mos ngeen tase ak Moussa Wade ci terrain?
Non.
Parce que il paraît que Jaloore mos na football ak jàkkaarloo.
Waaw, Moussa Wade mosuñu daje. Defe naa Ousin la yoon, Ousin si aile bi, Ousin.
Ousin.
Waaw.
Waaw, Ousin.
Loolu daal xam, waaw, xam nga Moussa Wade des droit la.
Waaw.
Ousin mu ne pour gauche quoi.
Waaw.
Ousin sonal na ma nii pas tellement quoi.
Waaw, ndax yi daw.
C'est normal daal, football day daw, gaaw naa comme moom.
Très bien.
Wante sonal ma comme nu ma sonné trop nii.
Macha Allah.
Non.
Macha Allah, macha Allah.
Voilà, bi ma lay posé nii, c'était en 89. Match la woon boo xam ne par exemple Wakam bi muy daje final ak ASFA, yéen demi final bi, j'espère que ASFA ngeen daje la.
Waaw.
Léegi nag laa bëggoon nga raconter foofu quoi.
Voilà, année boobu 89 boobu Wakam laa bëggoon ñëw. Après may entraîné Wakam, entraîné dirigeant Wakam yi dem Ngor. Di wax waa Ngor yi pour mu ñëw, waa Ngor yi bañ. Instant yu sax ma dem geddoon ñibbisee Wakaam, dëkk Wakaam, di entraîné gars yi fii. Man Abdou Mbaye ñoo ñëwandoo. Léegi après gars yi wax ba sonn, gars yi bañ. Léegi sama benn grand gis ma, Doudou Gueye, Ngor dëkk.
Doudou Gueye te ñu ko daan woowe P7.
Waaw, P7, waaw.
Waaw.
Grand P7 gis ma, mu ne gars yi bañ nañ. Léegi déwén da ngay fubal, déwén ma maa ngi bàyyi fas nga dem. Après ma ñëw ko Méridien. Ak bi ñëw Méridien ñu fubal.
Boobu Méridien ban division la nekkoon?
Deuxième division.
Ah, deuxième division.
Waaw. Après dañoo après léegi année boobu ñu daje Asfa demi-finale. Ñu joué te instant boobu xal fufu fay. Ñëpp xam nañ Wakaam Ngor ñoo daje final. Ñëpp. Wakaam Ngor xam nañ ñëpp moo daje final. Léegi instant boobu waa Wakaam ñu ngi tiire fii, waa Ngor ñu ngi tiire fii. Léegi ñu war daje Asfa, Wakaam daje
Demal.
Mbossé. Waaw, léegi nag Wakaam du ñu seen bàyyi ñu, waa Ngor tamit bàyyi ñu. Ba match bu pare commencé, kenn bàyyi soo loxo. Léegi nag waa Ngor teggi. Léegi bi ñu teggee, léegi ñu joué ba 88e minute, xam nga 89 côté yooyu daal, ñoom penalty.
Ñoom ñoo am penalty.
Méridien am penalty.
Waaw.
Léegi man maa woon premier tireur. Léegi ñoom penalty, léegi Moussa Faye Magder, Moussa Faye jël bal bi. Ñoo ngi ko seg booy jox ma bal bi. Ma jël bal bi teg penalty bi, dóor, raté. Bal bi asi kii bi.
Contre Wakam ba léegi.
Non, contre Asfa, demi-finale bi.
Waaw.
Léegi nag après affaire métti ma daal. Léegi ma ne ah non, football la, garaawul quoi. Léegi ma dem Ngor. Après bu ñu ñibbisee suñu kër, fekk fa benn paa toog si salle bi di ma xaar. Xam nga ko sax. Léegi mu ne salaamaaleykum, ñu ne maaleykum salaam. Léegi mu dugg sumeeku, mu laajte ndax ki ma Tupaax, ñu ne ko waaw. Mu ne Tupaax kaay. Nga baal ma de. Penalty bi bu lu métti. Mu ko papa pël wax la penalty bi bu lu métti. Mu ne Wakaam Ngor su ndajoon final du baax. Wakaam Ngor su ndajoon final du baax. Penalty bi ñoo ko détourné.
Ok.
Te yow yooyu temps yaa premier tireur équipe bi. Waaw, après sama xol nag c'est la féexee.
C'est la féexee.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Après.
Voilà, du baax, maa ngi lay laaj rek ne la est-ce que yow amoon nga ailier bu la sonal fii à Ouakam wala dans le championnat?
À Ouakam, non, amul ailier bu ma sonal ba ma sonal carrément, déedéet. Entre première division. Amoon na fa jaxa bi. Am na sax am na sonal na ma trop sax.
Peut-être ah Moussa Badiane. Tamit su daje dafa laa neex quoi si élément moom. Dafa mu dëpp ma depuis ma bañ. Waaw.
Macha Allah.
Même su ma des fois mu gis sax mu ne sama latéral bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp dama ko doon travailler si ailier yi quoi. Te Moussa kii te jaxa bi moom. Benn mos xam ne.
Jaxa bi fu mu nekkoon? GIA la nekkoon.
Nekkoon, mu nekk Méridien.
Waa Jaxa, waaw, Jaxa.
Mu nekk Méridien boobu alors année boobu solo na ma quoi. Voilà.
Wax nga dëgg, mais yow Moussa Wade, yow tese ngeen ci terrain wala Moussa Wade? Defe naa maa ngi koy tooñ keroog, nee naa ko dinaa la indi benn latéral bu la sonaloon. Est-ce que yow mos ngeen tase ak Moussa Wade ci terrain?
Non.
Parce que il paraît que Jaloore mos na football ak jàkkaarloo.
Waaw, Moussa mosuñu daje. Defe naa Ousin la yoon, Ousin si aile bi, Ousin.
Ousin.
Waaw.
Waaw, Ousin.
Loolu daal xam, waaw, xam nga Moussa Wade des droit la.
Waaw waaw waaw.
Ousin mu ne pour gauche quoi.
Waaw.
Ousin sonal na ma nii, pas tellement quoi.
Waaw, ndax yi daw.
C'est normal daal, football day daw, gaaw naa comme moom.
Très bien.
Wante sonal ma comme nu ma sonné trop nii.
Macha Allah.
Non.
Macha Allah, macha Allah.
Ouakam Ngor xam na ñëpp ma day final. Léegi instant boobu waa Ouakam ñu ngi tiré fii, waa Ngor ñu tiré fii. Léegi ñu war a assoir Ouakam de
Demal.
Mbossé. Waaw, léegi nag Ouakam du ñu seen bàyyi ñu, waa Ngor tamit bàyyi ñu. Ba match bu pare commencé, kenn bàyyi sa loxo. Léegi nag waa Ngor teggi. Léegi bi ñu teggee, léegi ñu joué ba 88e minute, xam nga 89 côté yooyu daal, ñoom penalty.
Ñoom ñoo am penalty.
Méridien am penalty.
Waaw.
Léegi man maa woon premier tireur. Léegi ñoom penalty, léegi Moussa Faye Magder, Moussa Faye jël bal bi. Ñoo ngi ko si teg booy jox ma bal bi. Ma jël bal bi teg penalty bi, dóor, raté. Bal bi asi kii bi.
Contre Ouakam ba léegi.
Non, contre Asfa, demi-finale bi.
Waaw.
Léegi nag après affaire métti ma daal. Léegi ma ne ah non, football la, garaawul quoi. Léegi ma dem Ngor. Après bu ñu ñibbisee suñu kër, fekk fa benn paa toog si salle bi di ma xaar. Xam nga ko sax. Léegi mu ne salaamaaleykum, ñu ne maaleykum salaam. Léegi mu dugg sumeeku, mu laajte ndax ki ma Tupaax, ñu ne ko waaw. Mu ne Tupaax kaay. Nga baal ma de. Penalty bi bu lu métti. Moo ko papa pël wax la penalty bi bu lu métti. Mu ne Wakaam Ngor su ndajoon final du baax. Wakaam Ngor su ndajoon final du baax. Penalty bi ñoo ko détourné.
Ok.
Te yow yooyu temps yaa premier tireur équipe bi. Waaw, après sama xol nag si la féexee.
Si la féexee.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Après Wakaam Ngor xam na ñëpp ma day final. Léegi instant boobu waa Wakaam ñu ngi tiré fii, waa Ngor ñu tiré fii. Léegi ñu war a assoir Wakaam de yar.
Demal.
Mbossé. Waaw, léegi nag Wakaam du ñu seen bàyyi ñu, waa Ngor tamit bàyyi ñu. Ba match bu pare commencé, kenn bàyyi sa loxo. Léegi nag waa Ngor teggi. Léegi bi ñu teggee, léegi ñu joué ba 88e minute, xam nga 89 côté yooyu daal, ñoom penalty.
Ñoom ñoo am penalty.
Méridien am penalty.
Waaw.
Léegi man maa woon premier tireur. Léegi ñoom penalty, léegi Moussa Faye Magder, Moussa Faye jël bal bi. Ñoo ngi ko si teg booy jox ma bal bi. Ma jël bal bi teg penalty bi, dóor, raté. Bal bi asi kii bi.
Contre Ouakam ba léegi.
Non, contre Asfa, demi-finale bi.
Waaw.
Léegi nag après affaire métti ma daal. Léegi ma ne ah non, football la, garaawul quoi. Léegi ma dem Ngor. Après bu ñu ñibbisee suñu kër, fekk fa benn paa toog si salle bi di ma xaar. Xam nga ko sax. Léegi mu ne salaamaaleykum, ñu ne maaleykum salaam. Léegi mu dugg sumeeku, mu laajte ndax ki ma Tupaax, ñu ne ko waaw. Mu ne Tupaax kaay. Nga baal ma de. Penalty bi bu lu métti. Moo ko papa pël wax la penalty bi bu lu métti. Mu ne Wakaam Ngor su ndajoon final du baax. Wakaam Ngor su ndajoon final du baax. Penalty bi ñoo ko détourné.
Ok.
Te yow yooyu temps yaa premier tireur équipe bi. Waaw, après sama xol nag si la féexee.
Si la féexee.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Après.
Salaamaaleykum.
Waa groupe Renaissance, Aliou Camara, grand Aliou, maa leen di ziar bu baax. Amdi Moustapha le gentil, maa ngi lay ziar bu baax, mon journaliste. Di leen ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla sàmm leen, lafal leen cet. Di leen wax ne invité ngeen ku jar a invité, ku yaru, ku yaatu, ku baax, ku reconnaissant. Doudou, man la Ligue Boy, maa ngi lay ziar bu baax. Mass dafa wax Doudou ma rek ma rëy, parce que ànd naa moom fu ne, ànd nañ Nigéria, Coupe d'Afrique, ànd nañ lépp maa ak Doudou. Vraiment sama grand la, mais ku ñàkk ki ñaan, ku gëmoon li muy def. Moo tax ma leen di wax ne chaque jour football waxul dëgg. Ku waxoon ne Tupac du nekk ay pro doo ko gëm, parce que jamono boobu ni mu demewoon la. Il était élégant, man football, yaru, xam li muy def, ragalul dara, macha Allah. Di wax rek ne parcours de champion bii nii, ki ngeen invité jar na invité trop. Di wax Aliou Camara, vraiment tu as bien vu. Vraiment di leen ñaanal rek seen émission bi Yàlla saxal ko, dëgëral leen bu baax a baax a baax. Di wax leen ne vraiment merci beaucoup du fond du cœur. Lii day tax ku nekk di déggante ak moromam rek, ñun ñëpp ay nawle lañ. Mais di leen wax ne rek daal kontaan naa trop. Doudou, yàlla Yàlla defal la cat, defal la jàmm, may la gudd fan ak wér. Lii rek lañ si am, fàttalikonte, ñaanalante, Yàlla na Yàlla jàppale la te ñi créé émission bi Yàlla guddal seen fan. Vraiment Aliou, grand Aliou, maa leen di ziar. Amdi Moustapha, vraiment merci beaucoup du fond du cœur, vraiment merci beaucoup. Allez, merci.
Waaw, mais Tupac, grand Pathé Gueye, est-ce que Medoune Pathé, est-ce que dafa mës a doon sa entraîneur?
Waaw, man sama entraîneur 83 sax, man moo sama entraîneur.
83, 83, yéen defe naa ne est-ce que àggu leen woon départemental?
Ah kay, ñoo ko jël.
Ah, 83 yéen a jël départemental bi.
Ñoo ko jël, waaw.
Pathé moo doon entraîneur.
Waaw, moo entraîneur bi.
Yéen nag defe naa seen bagage si Pathé ngeen ko dencoon de wala?
Non, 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 jom bi rek la de Sabo Gale moo doon football ah. Oui, équipe lañu mënoon football trop. Waaw.
Da ngeen mënoon.
Ay Ale Samba Diop. Le terrain boo xam ne. Oh, gëstu bu neex la yor. Waaw. Ay Njóogu Adama ñëpp.
Njóogu 10 de rakku Medoune Mar.
Non, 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 Adama mooy ma rakk Amadou Mar, voilà. Njóogu Guèye ma moo ko kii Mbol Kaja. Ngal gus quoi, waaw. C'est mag quoi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Waaw, loolu ñu mën a wax si Pathé moom.
Non, Pathé moom entraîneur bu baax la quoi. Bëgg na joueur, bëgg na gagner, te bëgg na joueur boo xam bu am discipline.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah.
Moom loolu moo ci tam loolu bëgg.
Waaw, macha Allah.
Waaw, na la entraîné ba nga pare. Physiquement. Après nag yow après yaa xam.
Macha Allah.
Peut-être yaay dox yi. Yaay kii ba entraînement dugg si yow.
Macha Allah.
Maanaam soo jàpp physiquement moom, su taxawee moom, kenn doo jaaxal.
Macha Allah, macha Allah. Waaw Tupac, ñu tontu suñu gars yi muy Issa Diagne, Moustapha Sène ak Ligue Boy. Ñu commencé d'abord si Issa Diagne. Mu ngi fàttaliku benn match. Mu ne da nga feebaroon. Match boobu mën nga ñu expliquer nu mu demee woon?
Match boobu contre jàkkaarloo woon, jàkkaarloo.
Da nga nekkoon beneen équipe.
Do ça maa ngi gisoor.
Ah, d'accord.
Ñu dañuy jàkkaarloo.
Oui.
Ma feebar. Léegi si guddi gi yëpp presque nelaw ma dara, sama tonton. Après dugg nañ fu nekk quoi. Léegi ma xaar ba mu dem liggéey. Ma ñëw. Dem groupement. Après bi ñu jógee gisoor di wax si tali bi. Saa daxa jum sax foofu pour lan sama tonton mën a wax ak man. Mais Doudou Gueye ma gis ko nag, kaay kaay, da ngay football di kan may football kay. Mais yaa ngi feebar, da ngay football. Après ma kii dem. Léegi bu ne kër gi nag la wax ne mënu nekk si pot ma xas na ma.
Match boobu kon mujj ko football.
Dinaa football kon jàkkaarloo. Te match boobu man il faut mu football ka. Waaw, pour lan début la te après fa laa jege woon. Mu nekk de il faut mu football match boobu.
Ok.
Léegi nag bu ñëwee football ba pare waa gisoo toppatoo ma dëkk may ma ay bien ma sangu. Soog a ñibbi.
Mais xam naa jàkkaarloo leen dooroon de.
Non, boobu 0-0 la.
Ah, 0-0.
Waaw, match bi minti la, 0-0 la boobu.
Macha Allah.
Waaw.
Mais Issa Diagne mi moom kii moom est-ce que aayoon na sax moom sama waa ji?
Non, Issa yo Issa baaxoon na de. Issa dëgg yee Issa du bàyyi. Waaw, Issa jërëjëf waay boy.
Waaw, mu ngi may expliquer ne après li tax mu teel a bàyyi football dafa feebaroon moom it. Après voilà si la jógee noonu dem armée genre dem sama waay ju baax ndeysaan. Moom tamit daf ñuy defal émission les des fois si cosaanu lébu gi quoi. Voilà Issa, merci beaucoup. Tupac da lay jaay rek, mënuloo woon football. Waaw, Moustapha tamit wax na si yow, loo wax si Moustapha?
Zimo, maa lay gërëm di la sant bu baax. Yéen sama boy ngeen, am ngeen yar, am ngeen teggin.
Mais yaa Moustapha mi football ngeen wala fekkee wul? Waaw.
Non, football ñu quoi.
Kii boo ko fekkee woon mu bës la de, booy Moustapha.
Laaj ko lu ma bës, xam nga lu ma bës, sama boy la. Te après maa ngi ñaanal Yàlla taxawul leen nga ànd ak wér li nga bëgg, Yàlla nga ko Yàlla defal quoi. Ay xale ngeen.
Macha Allah, macha Allah.
Kontaan naa trop si yow.
Oui, grand Tupac. Bah, merci grand frère. Non, grand Aliou, grand Tupac jéewuñu, au contraire. Grand Tupac dañ ko doon seetaan. Di ko nemeeku mu joué grand yi. Bilaay entraînement bi. Tupac daal soo ko munee, grand Tupac soo ko munee xool daal, da ngay wane ni Aliou Ba moo jël si moom quoi. Waaw, dëgër. Doo romb balaa ngaa romb joxe passeport. Du wax. Non, bu solo équipement ba ñëw taxaw mu nice quoi, franchement. Non, grand yi daal, Wakaam am na lu ne quoi, Wakaam am na lu ne quoi. Yàlla na fi Yàlla bàyyi quoi, jaajëf.
Waaw, salaam salaam waa Renaissance, noo leen def? J'espère que leen si jàmm. Maa ngi jéem a yéex a dugg bi de, parce que sama grand bi moom bi ko invité tey, ma waroon jël si dugg yi, parce que il a beaucoup contribué si sama carrière. Xam nga grand Tupac, waaw, di wax grand bu cool la, grand bu sympa la, grand bu xam àdduna la, te grand bu def ay preuve au niveau de Wakam et au niveau du Sénégal. Waaw, grand bu doon conseiller si yu bëri, dem regarder si saan samay match, di ma conseiller. Waaw, di wax ne grand bi daal, yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, lu mu bëgg moo xam, yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, li fi gars yi wax yëpp, xam nga, xamoon nañ grand, c'est un grand défenseur. Waaw, bañkat la woon de. Waaw, ruxo bi day tàng jër, moonte centre ñëw fekkaat la foofu. Mais kontaan ci Aliou, kontaan ci waa rek mag ñi nekk ci Renaissance ñëpp, di leen wax ne leen li ngeen def ni rafet na. Xam nga, yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla fay leen seen xol.
Waaw, mais sa beneen défenseur ngi de, François Diokh Tupac ah.
Alors François, maa lay nuyu sa tur ak sa sant. Franchement kontaan naa si kii bi quoi, wante yow nag boy bu cool nga, boobu baax nga. Te yow tamit bañkat nga quoi.
Kii kay weesu na bañkat, kii nga xam ne ay godaas sax daf ko daan bëkk.
Bañkat nga, te en plus maa ngi encouragé ba Yàlla ko Yàlla defal nga ndaw ak wér li boobu baax nga quoi.
Mais yéen ñaar bokku leen terrain.
Non, mosuñu bokk terrain.
Way.
Xanaa terrain ba terrain yi lañ bokk wala amical entraînement fii, jullukaay bi fii.
Mais moom footballam, lan nga ñu mën a wax si footballu François Diokh? François dafa dur de.
Waaw, dafa dur, dafa dëgër. Man laa bëgg a défenseur de gëm boppam. Te moom dafa bëggul koo yeb. Ba léegi sax day bañ. Jeexal na wax day bañ. Voilà, loolu la quoi. Di courage booy.
Macha Allah, merci beaucoup, merci beaucoup.